Kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lépp tuuru la ñu wax li xew démb ca njël ca ngën saar ga ca sàkkal ga ca Louga. L'Observateur nee nañu mooy de trop. Ubbil yéenekaay bi. Accident bu metti, ñaari woto yu mbëkkante ci kaw tali bi ba 20 doomi aadama ak ñaar faatu ca, 24 nit jëlee ci ay gaañu-gaañu. Ci ñooñee ci jëlee gaañu-gaañu, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñoom juróom-ñeent yoo xam ne seeni gaañu-gaañu garaaw nañu. Benn kaaru Njaga Njaay bu yaboon ba fees moo doon moytu benn mbaam bu newoon ci kanamam ba far daje ko camion bu doon ñëw. 22 yi des ci boobile accident, seeni tur, seeni identité ñi ngi ci biir L'Observateur. Naka noonu it ay témoignages yéenekaay bi jëlee ci ay nit yu dëkk ci dëkk bii di Ngën Saar di fa accident ba amee. Le mandat nañu ginnaaw 6 kilos, 22 nit faatu nañu ci accident démb ca Sàkkal. Tribune nañu ci 8 fan ñaari accident am nañu ci réew mi ba yóbbu 60 bakkan ak ñeent. Libération na ko ëpp na ko boo boolee 42 yi faatu woon ci accident ba woon ca 6 kilos ak 22 yi ñàkk seen bakkan ci accident démb bi ca Ngën Saar. Ñooñee bu ñu fekkee borom moto bi benn borom oto mbëkk ca Kédougou ba mu ñàkk bakkanam, dafay doon 60 doomi aadama ak juróom yi ñàkk seen bakkan ci réew mi ci ay accident ci diiru benn semaine. Boo boolee la xewoon ca 6 kilos ak la xew ca Sàkkal, Le Quotidien ni mu ko jàngate moo di ab semaine bu bari lool deret ci kaw tali bi. Sud Quotidien nañu ñoo ngi jooy la xewoon ca Kaffrine, ronxañ ya feregul, yeneen i bakkan yu tëddaat ci tali bi. Le Témoin, L'As, Vox Populi, Enquête yéenekaay, L'Info, journal Les Échos, ñoom ñëpp ci accident bu métti bi xew démb ci la ñu xëy yamale seen xët yu njëkk. Soleil national nañu réew mi soobooti na ciw tiis. Ab kaar moom bëkkante akub camion ci yoon wi dox ci diggante Louga ak Ndar ba 22 nit ñàkk ci seen bakkan, 23 jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñoom am na ci juróom-ñaar yoo xam ne seeni gaañu-gaañu dañoo garaaw ba dañ leen a mujj évacuer, indi leen Dakar ci hélicoptère bu njiit réew mi Macky Sall joxe. Mbaam mi ñu ne moo waral accident bi, Source A ne nañu borom mbaam mi ñoo ngi koy wër wër gu mitti. Journal bi mi ngi ñuy xamali ne wata bi yeboon nit ñi dafa defoon surcharge. Surcharge son na lu toll ci 15 nit. Surcharge dëgg, journal Bés Bi Le Jour nee nañu mooy Mansour Faye. Mansour Faye, ministre des Transports, yéenekaay bi nee nañu surcharge la ci président Macky Sall, ndax rapport Cour des comptes bi génn na fi, Mansour Faye taq ci ripp, ñu koy lijjanti. Pare guñu, accident yi tegaloo ci réew mi, bakkan yi di rot, ñu leen di jooy, ronxañe feregul. Transporteurs yi réew mi ñëw yokk ci xar mi karaw ne dañuy sóobu cib gerew. Ñoom transporteurs yi réew mi bëgg a dem cib gerew. Réew mi Quotidien nee nañu bu ñu waxantee dëgg mooy gerew bi amul sens, ne ku nekk cib dëj di jooy 60 bakkan ak lu teg yu des ci tali bi ci accident foofee di fa wax waxi gerew jaaduwul. Li indi gerew bi mu di mesure état bi jël. Direct News nee nañu premier ministre Amadou Ba nee na tey la état bi gën a taxaw, tey la gën a doge ci ñu appliqué ko. Walf Quotidien ci waxi politique ci la xëy appliqué wu. Yëral xët mu njëkk journal bi, li mu bind moo di coowal troisième candidature bu Macky Sall bi yëngal na majorité bi. Troisième candidature bu Macky Sall boobee, Abdoulaye Wilane ma ca wax keroog ak la mu ca wax, wax ji yëngal na àndandooy Macky Sall yi. Kenn ci ñoom di Samba Sall, maire bu commune bu Dabali, mi ngi koy tontu ci xët mu njëkk journal La Tribune. Samba Sall nee na mënee suta toog ci der ba noppi di jëw yàpp. Muy moom Abdoulaye Wilane di keneen ku nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar te àndoo ci troisième candidature bu Macky Sall, lii ngor moo di nga buub say kaake jóge ci biir Benno Bokk Yaakaar. Maire bu ànd ci troisième candidature bu Macky Sall bi mooy Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Investir na Macky Sall, jël parti ba mu yoroon tas ko, seeyal ko ci biir APR ba noppi nag ne fu mu yam neex. Ama Neex samp nam dëndëm ci sunu lamb. Zarko mi daan keroog Ada Fass, Ama Neex nee na Zarko moomee la soxla te bu ñu ko joxee combat bi du taxaw, da koy dóor mu daanu, kaaw la koy def. Journal Les Échos mel ku naan ko ndax doo xooli keneen ne ñaari mbër yi mu di Zarko ak Ada Fass, Les Échos nee nañu CNG bi suspendre na leen, aj na leen un an, atum Yàlla moo xam ne duñu ko bëre. Li ko waral, Les Échos nee nañu moo di ci seen combat keroog bi dañoo dépassé heure bi ñu waroon a bëre.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.